Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Waaye macc tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Nuyu nañ la.
Waa grand bi, maa leen di fay.
Tey ñu gis la fii buntu kër Reug Reug, lan moo fi sa teewaay tey?
Waaw, loolu moom mooy lan nga lan moo lan nga dem Touba di laaj nit ki lan nga uti Touba. Ko képp xam nañ ne màggal bu jotee Serigne Touba woote.
Sa diggante Reug Reug tey.
Waaw, diggante Reug Reug, man ak moom dañoo dépassé ay tëggkat ak mbër. Man ak moom, nous sommes des frères, comme ni ma ko waxee woon sànq. Maa ngi Reug ay frères lañu. Man ak moom fii laay nekk, man mun naa ne bu ma ñëwee Thiaroye fii laay ne, Dakar Thiaroye laay ne, su ma ñibbiwaatee fee laay ne. Reug day jógee fii di ñëw ba fee, may jógee fee di ñëw ba fii. Man ak moom dañoo dépassé ay mbër ak ay tëggkat.
Nan nga ko gisee tey?
Waaw, san comme na ma ko daan gisee, nu raw sax na ma ko daan gisee, ndaxte nee nañ gis nga nit lépp looy def si doomu aadama, confiance bu ñu mun di am tey, nit ki boo ko gisee rek am na leen loo xamante ne boo ko gisee war nga kaa xam si moom. Yéen ñi seen jëmu bopp, yéen ñi nga xamante ne yéen ay journaliste, bi ngeen gisee Reug Reug xam ngeen bu baax a baax lan la Reug andi. Te dañoo andi lu bees sax, muy Reug Reug mu ngi ñëw, loo xamante ne lu bees sax la, ñu ñoo ko créé pour moom. Te bu ngeen ñëwee stade si kanam nañ leen woon lan ak lan ak lan la.
Kon tuus bi dafa am lu ngeen ci yokk.
Lu bees sax, chaque combat rek da ngeen di xel di dégg lu bees, parce que tubaab dafa ne sans l'esprit l'homme n'est rien. Ñun ay xel la ñuy xalaate. Yàlla dimbale nañ ñu, am na lu tuuti loo xamante ne ni am nañ ko si njàng. Waaw, ñun adversaire bu nekk am nañ ko. Reug adversaire am fi mu toll nii si làmb mootul yomb. Yaa ngi dégg, mu ngi mel ni nga ne Messi rek, défenseur yi koy marqué chaque jour. Messi mooy ëpp adversaire si match, Reug mooy ëpp adversaire si làmb. Waaye Reug moo raw Messi. Ah, Reug moo raw Messi. Reug moo fi def loo xamante ne bii làmb amee ba léegi mosoo leen kaa gis. Ku def lu kenn deful kay dañ lay tuddee ku foo xamante ne moo fi def lu fi kenn deful. Messi moo fi jël 7 ballons d'or. Reug Reug moo fi teg la 3 ans di jël chaque année muy jël meilleur lutteur. Kon mooy Messi, dañ ko nangul. Guy gi lu mu mun di doon, ñun ay guy jaaxaluñu, guy gi jaaxaluñu. Ñun dañuy bëreek ñoo xamante ne nii ñoo ëpp guy gi, du benn. Reug guy gi lu ko combat bi jaral benn, Reug jaral na ko ko ñett. Reug guy gi mooy mag, Reug xale la. Waaw, ma ne non, ñun ñoo ko gën a soxla, ñun ñoo nekk ci yoon. Tey guy gi xam ngeen ne yéen xam ngeen ne guy gi bëreetul pour roi des arènes. Waaw.
Dafa bëgg a ñëw jëflante ki nga xamante ne mooy Reug Reug, ndax coow li bari na trop.
Waaw, xoolal, loolu waxu làmb la rek. Xam nga làmb moom du yëfu nit. Déedéet, làmb du yëfu nit. Moo tax am na ñoo xamante ne dañuy wax xamuñ làmb. Xam nga tey làmb nekk ñàkk a nekk yëfu nit weesuwul. Tey ñi nit ñi boo xasee ba ngeen mu nekkatoo làmb, nekkatoo nit, mbër nga. Xam nga lu tax mbër nga? Tey nit ñi ñooy sol seen i yére toog di seetaan mbër mi, mbër mi simeeku nëbb ay cëram taxaw di bëre. Kon làmb boo si xasee nekk, nekkatoo nit am mbër nga. Mbër ak nit nag dañoo ute.
Te ngay wax guy gi.
Guy gi mbër la, Reug Reug bërekat la. Dégg nga, si kanam nag lay leer wax jooju noonu. Reug bërekat la, guy gi mbër la.
Lan nga yóbbante guy gi?
Waaw, li ma koy yóbbante mooy xanaa ñu ñëw rek mu may ñu ñu jàll dem si kattanu Yàlla ak barki Seydina Mohamed, daan ko jël bu leer nañ. Suñu grand dañ koy jox respect bi nga xam ne moom la war, mais buñ duggee si combat bi incha Allah dañ koy daan pare dem ñibbi, ñu nekkaat ci leneen. Nga ne non, Lamine, yow mii sax boo doon bëreeg rek pour rek daan la du yomb, dina taxaar taxale ba pare parce que góor la. Mais ku si nekk xool nee nañ gaynde bu yabee bukki, bu yabee gaynde si àll rek si daawin bala. Buñ demee ba tëgg, buñ demee ba arbitre sifflé ba rek xonqal ay bëtam, guy gi dina xam kan mooy rek. Déggoo li ma la wax? Buñ demee Waxuma la Reug Reug, man rek bu ñu yeggee, man doomu Baabu Ngom bi, bu ñu yeggee balaa maa tuusal bu ma xonqal, waxuma la kenn, Abdou Ngom du tëgg.
Reug Reug day xongal bëri.
Xanaa loolu lu bees la.
Waaw, bañ yegg, nee naa la chaque chose à son temps.
Non, na leeral xonkal bi Ouzin, lan lay xonkal ci bëri lu de da ah.
Ma ne góor bu ñu yeggee ba rek xonqal bët yi, bu boobaa guy gi dina xam kan la jàkkaarlool.
Bu mu daw rek.
Kon tey daal yu bees tax ngeen ànd ay xonqal ak ay yeneen ak.
Ay rëg-rëg a ngi ñëw. Yu bees sax. Waaw, mais non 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 non, ñafal ñafal ñu ñoo ko moom. Déggoo li ma la ne, ñafal ñafal dafa yàgg, loolu du lu bees. Da ko fee fekk. Am na leneen loo xamante ne dañ ko see créé, modifié ko si ñafal ñafal bi. Bu rëg daanee ngeen ñëw ma waxaat leen ko. Waaw, waxal Lamine. Reug Reug ak Gouye Gui, kan moo ëpp doole yow Lamine? Non non. Tey delloo naa la ko, jaay naa la tontu bi. Non, jaay naa la tontu bi. Guy gi moo dàq bëri Reug Reug. Léegi yow, léegi nañ jël sa soxna ak soxnay guy gi, ñu teg ko, ñu xool Reug ak guy gi, yow nga jël sa soxna teg ko si guy gi.
Déedéet, bul tay la jabaru jàmbur.
Du ko teg.
Déedéet, bul tay la jabaru jàmbur.
Ay doo ah bañ nga Lamine, kon xam nga li fi ne. Xool si kanam maa leen ko jox rendez-vous ba si kanam. Comme nangu woo teg sa jabar rek, leeral nga lépp. Soxna si ah teg nga ma. Waaw jeex na, boo ma tegee mooy rek daan na man maay tegal rek.
Aca jeex na tàkk. Anamu anamu konnel konnel laaj konnel laaj.
Gis ngeen Reug Reug a ngi noonu di génn. Waa kër Reug Reug a ngi noonu. Cheikh a ngoog. Cheikh bu Reug Reug a ngi noonu. Am na lu muy siw. Mboq la dugub. Cey làmb. Làmb a ngi noonu. Sa waay ñëwal tuuti. Reug Reug daa mel ni kuy waaj a génn. Coly Faye ngoog. Ma ne ko Coly ngoog. Cey waa Caaroy géej. Làmb a ngi noonu. Reug Reug ngi noonu. Xoolal mbokk mi. Leetee ngoog. Cey làmb. Combat du dàq boobu combat. Aca. Daa mel ni Reug Reug ngi waaj. Combat mu guy gi. Il est 14 heures. Mbokk yi, Reug Reug ngi noonu di waaj a génn. Am na ku ma seen mu yor benn saaku.
Kooku mooy Ahmed Dem numéro 2.
Ahmed Dem numéro 2.
Ay yenu saako yi di am.
Saako yaa ngi noonu di génn. Yi ay butéel lay def. Ahmed Dem a ngi noonu. Benn saako génn na ànd ak ay layu. Beneen saako ngi noonu. Laay, làmba ngi noonu.
Gaa ngi génn par
Butéel yi. Coly Faye gàdd na benn saako. Ñetti saako. Làmb ja tey du yomb. Beneen saako ngi noonu. Waa Lamine, li bari na de. Beneen saako ngi noonu.
Reug Reug day lamb.
Day làmb de. Ah, déggal Lamine nee na Reug Reug day làmb.
Lamb lay def.
Beneen saako ngi noonu. Ay lii fu ko Reug Reug di sottee ko. Lii fan la ko Reug Reug di sottee ko. Beneen saako ngi noonu di génn. Juróom wala juróom benn. C'est cey làmb. Juróomi saako de. Organe nee na juróomi saako la. Juróom benn ngi noonu di ñëw. Lamb lamb daal a ngi nii. Beneen mbuusa ngi noonu. Ak layoog xàncak lépp a ngi ci biir. Waaw, loolu de xànc lay nuru. Rek léegi mu génn. C'est boo amee combat, say mbokk du ñu nelaw, say am na jàmm du ñu am jàmm. Làmb dafa metti. Gaa yaa ngi ci kawam.
Kooku di sotti ndox.
Waaw, am na kuy sotti ndox. Ndox maa ngay wala ngaan di génn. Beneen saako ngi noonu di génn.
Topp ca ginnaaw.
Ahmed Dem Seex a ngoog. Aja Seex, da nga koy rey. Coly Faye gàdd na beneen saako. Set.
Huit de huit sac.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku. Bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.